Bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Ma sax yoonaa Xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Ok.
Waxal.
Maa ngi lay ziar fokk naa.
Nga ne?
Maa ngi lay ziar.
Maa lay fay. Mariage bi dama ko bëgg a leeral man ak yow. Le 21 mai su ma daanee bul laal. Léegi beneen jour bi kañ la si le 22, waaw. Jules Baldé dina ñëw waxtaan ci.
Lan moo tax officiellement nga wax?
Officiel la, yàgg na, yàgg na.
Maa yow dañuy génn.
Ñoo ngi génn, dama koy bëgg a feesal, dama sonn si nebotu bi. Dama sonn si nebotu bi, si génn bi. May gu
Aca
Ndeye Mbacke mooy indi guro bi ak kii bi. Ah, iPhone boobu laa lay jox te mu xew temps si jamono lu mu tëddee.
14 14 tiitoo de maanaam premier njëkk bi foo ne.
Waaw, waxaale ko Basir parcelle.
Ba waaw kay Basir sama transitaire bi na ci jàpp.
Aca Pokola, suba incha Allah moom combat bu rëy boo xam te ni.
Waaw.
Sa Thiès ak Reug Reug.
Waaw.
Combat bi nan nga ko gis?
Combat bu ku jum daanu.
Ndax nga ne ku jum?
Ñaari bërekat la, ku jum daanu, waaw.
Lan moo tax nga ne ñaari bëre?
Ñoom ñaar ay ñoom ñaar dañoo mën bëre. Waaw, ñaari bërekat la trop.
Seen côté palmarès, kenn ku nekk 16 combats, 14 victoire. Ñu gis ci côté palmarès bi tey, lan nga ma ci?
Côté palmarès, waaw, côté palmarès nag ñoom ñaar dañoo bokkul mbëri ñuy daan quoi. Sa Thiès moo daan mbër yu gars yi gën a xam, mbër yi ñu xam, Sa Thiès moom la daan. Mais xam nga mbëru simple, benn mbëru simple bu rëcc rek si la si ñaar ñi laa gis, Reug Reug ak Franc, ñoom ñoo commencé bëre ak mbër yi gars yi xam. Waaw, loolu kese la quoi.
Sa Thiès lan moo ko war ci combat bi?
Sa Thiès, ah, def lu ko doon war. Sa Thiès moom xam nga moom bu arbitre soufflé rek nii lay def, mais xamoo nag loo fay fekk nag, loolu mooy problème bi.
Mais ñu gis ni Reug Reug dara ko yow da nga ëppal quoi combat, yow da ngay rambax. Est-ce que rambax boobu noonu Reug Reug kon ni mu koy décortiquer mënu cee?
Ah, damaa gis ni daal day dox si mayenam bañ mu dal si kawam rek. Loolu laa gis, dal si kawam bi arrangé ko, loolu laa gis.
Reug Reug gis nañ ni ñu bari ne pour Reug Reug dafa yokk poids bi mu jël arrangé.
Waaw, ku ne Reug Reug moom bu ñu jàppantee moom commencé jàppante, Reug Reug jàpp ngemb, làmb ji day tëkk waa avantage boobu moom loolu la si am, ñu jàppantee, bu ñu jàppantee, mais fekk instant bi jàppanteeguñu, bëre bee ngi bar. Sa Thiès moo ëpp mille chance pour daan.
Mais kan moo ëpp avantage kon si jàppante bi?
Reug Reug moo ëpp avantage si jàppante bi.
Buñ jàppante.
Waaw, ñu jàpp ngemb, ku nekk sëq geño, Reug Reug moo ëpp avantage, waaw.
Bu fekkee xeex bi?
Xeex moom ñoom ñaar 50-50 la, kenn mënul sa morom si xeex.
Kon ñoom ñaar mënuñu xeex.
Non, mënuñu xeex, mënu guñ tax ñu naan xeex, xeex bu tax ñu naan xeex, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn encaissé gu si coup bu tax ñu naan coup. Waaw, kon ñoom ñaar ñëpp kenn du xeex kat, dañuy bëre. Man loolu laa gis de.
Am na ku si dàq bëre?
Waaw, am na ko si dàq bëre, am na ko si ëpp weccatu bëre.
Kan moo si ëpp weccatu?
Man damaa gis ni sama côté Sa Thiès moo xaw a ëpp weccatu bëre, mais kee moo gën a wóor bëre.
Léegi weccatu bëre mooy lan?
Maanaam bëri curux curux quoi.
Sa Thiès moo gën a soxla.
Waaw, moo ëpp curux curux, mais kee day jàpp def lu wóor soog a bëre, moom du def action am si erreur.
Ku gën a assuré?
Reug Reug moo gën a assuré, mais kee moo dàq bëre. Reug Reug du foo si bëre.
Yow nan nga tuddee assuré ak dàq bëre?
Reug Reug du foo si bëre, du foo si bëre.
Du foo ci bëre.
Non, du foo si bëre.
Mais bu dee Sa Thiès?
Sa Thiès dina xaw a foo si bëre, def erreur tuuti sax, mais da koo tàmm quoi, lu mu maîtriser la, mais Reug Reug du foo si bëre moom.
Ku ci dàq maye?
Sa Thiès moo dàq maye, waaw.
Combat mën naa gaaw.
Mun naa gaaw, mun naa yéex, mais man su ma sañoon nag du gaaw, dañuy bëre ñoom ñaar bat bay xëxët. Waaw, bay xëxët.
Buñ mbabatee Sa Thiès da cëpp dina am avantage.
Buñ babatee Ñoom ñaar dañ buñ mbapatee day neex. Sa Thiès fooyee na mbapat, fooyee na lépp, buñ mbapatee day neex. Waaw, buñ mbapatee day neex moom, mais ku juum daanu rek.
Mais le fait que tey ñu naan ay Sa Thiès, Reug Reug li mu compétir ci lutte simple ak MMA bi mu def moo ëpp avantage, loolu nag?
Loolu wax la rek, ay lutte simple, ay MMA, loolu yéex la, loolu wax la rek. Salif moom Ama Baldé yem moom ba arbitre suuf la ñu sentir la ñuy def. Waaw, xaw ma yaay xool noo leen di freiné rek. Moom Ama Baldé ñoo yem, arbitre soufflé ñoom ñooy dal sa kaw, yaay xool loo leen di freiné rek.
Waaw, ci côté bu Pokola féete.
Ah.
Sa Thiès ak Reug Reug, boo ci doon ñaan?
Waaw, su ma doon féete, ndax man wax dëgg Yàlla Pikine laa gëm, ndagam moom bëriwul ak mbëru Pikine, Yàlla na ko Yàlla may ndam suba Sa Thiès. Waaw, mais fekkee moom mbëru Pikine lay bëreel, moom mbëru Pikine laa yéene ndam quoi. Teew sama mbokk la, sama deret la, mais man sama dëkk laa gëm quoi.
Kon boo sañoon Sa Thiès?
Waaw, mu daan, waaw, loolu de problème.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, ñoo far, waaw.
Aca booy Jules kaay. Aca Sans Frontière, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar, sama jigéen, sama xarit Fatma, maa lay bëggee bu baax.
Naka activité yi?
Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Sans Frontière, kon niñ ko defee woon ci Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang, suba incha Allah combat bi nga xamante ni moom mooy Sa Thiès ak Reug Reug, mu nekk combat boo xamante ni le combat de gladiateur, ñëpp ñu ngi ko doon xaar. Lan nga ma mën a wax ci combat bi?
Waaye ñu ngi leen ciy xaar yéen ñëpp. Comme gis nga liggéey bi nga ci def, ni la ko sa morom defee, yow moom yaa ngi Kewel, waaye Gaston Production nga bokk, parce que ñu ne yow ñoo far, loolu yàgg na avant ma fay dem la. Di nuyu mbokk internet Kewel Info yëpp, di wax ne ñu ngi jox ñëpp rendez-vous suba fii incha Allah ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès, Mbul ak Doudou Sané. Yaakaar naa ne bari na combat yi fay am. Balla Karfat dina fa bëre, macha Allah, frère Boy Niang dina fa bëre, Papa Bari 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 nañu fay bëre, Kaw Cissé numéro 2 aussi tamit ak Daabu Texas war nañ faa bëre. Mu nekk combat yu neex, combat yoo xamante bi ne amateur yi rek ñoo koy xaar. Sa Thiès, Reug Reug, yaakaar naa ne promoteur yi ko bëggoon bari na, parce que combat amateur la, combat la boo xam ne ñëpp ko doon xëccoo. Buy Gaston Production amee chance tëggu ko nag, promoteur yëpp dañuy ñëw rek ak amateur yëpp ànd ak moom ci journée bi incha Allahu rabbi.
Mu nekk combat boo xamante ni ñu bari ñu ngi ciy xaar Sa Thiès ak Reug Reug. Combat bi nan nga ko gisee? Parce que yaa ngi dégg polémique yi, yaa ngi dégg polémique yi, ñi naan Reug Reug dafa jël poids, ñi naan Sa Thiès dafa wàññi poids, mais nan nga gisee ñaari bëri?
Non, dafa nekk combat boo xam ne ñoom ñaar dafa am solo seen carrière, parce que boo dee xool ñoom ñaar ñoo tolloo ay combat, 16 combats, 16 combats, 2 défaites, 200 verdict. Yaakaar naa ne Sa Thiès mi ngi ñëw 2009, kii mi ngi ñëw 2012, rawante nañ tuuti, waaye seen combat yi fekkante nañ. Sa Thiès boo dee xool première défaite am mi ngi ko am ci Malick Niang, 1er mai 2013, fête du travail. Deuxième défaite am mi ngi ko am ci digganteem ak Boy Niang, 11 mars 2018. Reug Reug nag 200 verdict la am, muy premier grand combat moom ak Clinton, lambu baale Sëñ Modou Niang moo ko tëggoon. Combat ba nag am na ay détails. Clinton ba tey mi ngi féete victoire am, Reug Reug nee na déposé na li nga xam mooy recours am, ñu def ko sans verdict. Beneen bi ci topp, Iba Mar la ma fekk, moom ak Pape Yekini da ko wër ndomba taloo ne ko, ñu ànd ñoom ñaar daanu. Arbitre bi jox victoire bi Pape Yekini, mu déposé recours, ñu kase verdict. Boo dee xool ci carrière am, mu bëre ceeg ay ndaanaan, parce que tamit mbër bala ngaa ñëw ne nii nga gis sa combat bi, faaw nga résumé amateur yi ne leen fii la jaar. Bëre naag Basuka bu Ngoy, bëreeg Fall Yaraax, bëreeg Alioune Seye Junior, bëreeg Obama, bëreeg Clinton, bëreeg Pape Yekini, bëreeg Brise de Mer, bëreeg Balla Gaye Junior, bëreeg Bébé Saloum, bëreeg Jordan. Daanaka loolu rek doy na ci laam, parce que yenn kii yi ñoo mujj, yenn combat yi ñoo mujj quoi. Bu dee Sa Thiès, premier combat am nga gis ko moom ak Boy Diouf, ba ni mu bëreeg Bombardier Junior, bëreeg Wulli, bëreeg Boy Ngaay, bëreeg Nekorel, bëreeg Zarko, bëreeg Boy Sey, bëreeg Tonnerre, bëreeg Moussa Dioum, bëreeg Lagros, bëreeg Nees, ba dernier combat am 26 juin 2021 digganteem ak Moussa Ndoye. Kii 20 février la mujj digganteem ak ki nga xamante bi nii mooy guy gi, muy Reug Reug. Fatma, mu nekk combat boo xam ne man séntu ma ci mu yàgg. Amateur yëpp noonu lañ ko gisee de, man noonu laa ko gisee. Bu fekkee ne dafa yàgg wala dañoo mi-temps, arbitre daa sifflé, ñoom ñaar ñu bële ci lang gi. Lang mooy wetu saaku yi, ñu doorante ay rafal gauche droite, dooral ma dóor. Buñ jàppantee génn saaku yi, buñ ñëwee mën naa yàgg, parce que bu boobaa kenn ku nekk balaa sa première souffle bala nga koo jot day metti, faaw nga xaar déglu. Mais bu fekkee ne Action bi wala Sa Thiès daa dox ci kawam ci digg géew bi, wala Reug Reug dox ci kawam digg géew bi, jël bi day gaaw. Parce que ñoom ñaari bërekat lañ. Ñoom ñaar tey koo ne ci moo dàq bëre rek da nga koo faral. Gën a gaaw am na, gën a assuré am na. Parce que Sa Thiès day juum di daan. Bu juumul nan lay def? Dañ koy war ndomba muy daan, ñuy jàpp tànkam muy daan, ñu koy def lu ne lam. Xaaral rek, garaawul, baal ma defal la nii. Xam nga mbëri moom dañ laa yeb. Yii lan lay def, garaawul. Comprendre Reug Reug nag nekk na mbër moo xamante bi nii ci làmb du ci juum. Moom lu muy def lu nekk da koy benn bennal dajale ba am ko def li mu bëgg. Mais combat bi suba Sa Thiès bu ma ko andi woon ndox du bàyyi yoonam. Lam doon def parce que une minute bi, 2 minutes bi, ku ko ci mënta tenir mënoo koo daan. Te loolu mën na cee nekk roi des arènes. Parce que am na bëreet boo xamante bi nii bu lay dóor doo ko yëg, bu lay song doo ko yëg. Te mbër la boo xamante bi nii xeexu làmb da koo man muy gauche droite. Te xeexu làmb boobu bu ko dawul suba mën na cee duma Reug Reug. Bu ko dawul lijjantiwul dara ci Reug Reug, mën naa jël Reug Reug, mën na koo jël loo coup. Mais Reug Reug bu dee xeex bu jaar yoon, jam crochet gauche bu dal wala bu jub direct moo ko dàq Sa Thiès. Parce que Sa Thiès day laaw, Reug Reug crochet direct lay dóor. Ñoom ñaar nag buñ xeexee ku gën a gaaw loxo yaakaar naa ne yaay ëpp loo dóor. Te tey ku gën a gaaw loxo boo nee Reug Reug moo gën a gaaw wala kii da ngay wax loo xam ne sénégalais yi duñ ko gëm. Parce que Reug Reug ak Sa Thiès tey Reug Reug moo gën a assuré bëre, mais Sa Thiès moo ëpp rapidité. Mu nekk combat boo xamante ni Sa Thiès faaw mu xeex mel ni lu dugg Reug Reug génn seddoog moom gauche droite tel tel. Bu Reug Reug jëlee coup déséquilibré mën na koo wër ndoom. Bu Reug Reug dawee yooru Sonko mën na koo fàq mu kat ab. Bu fekkee ne Reug Reug nag buy ñëw daa war a yoot gauche lay jiital aj garde bi ci kaw di reeku njëkk a agressé Sa Thiès song ko mën koo jàpp. Parce que saa buñ songee Reug Reug am ngemb mooy gën a yomb Sa Thiès. Parce que Reug Reug ni muy ngemboo pour nga jàpp ko day jafe. Sa Thiès nag jàpp ngembam du jafe parce que ngemb li du dëgër bu baax. Mais ñoom ñaar bu ndawee dajante Sa Thiès mooy gën a loxo mooy gën a jóg parce que moo gën a gudd ay cër. Reug Reug am na doole mais cër yi daa gàtt. Mais nekk na combat boo xamante bi nii képp ku la ko yombal moo la ko xañ. Combat bu neex ngay gis suba.
Macha Allah, bëri nga combat bi.
Walaay loolu laa gis.
Macha Allah.
Ba suba ak jàmm.
Di la ñaanal jàmm rek.
Amiin ñu
Yàlla yokku baat bi. Yokku ndax heure bu ñu la woowee tàllal la suñu micro nga wax.
Non, yow ñoo far. Yow suñu jigéen nga, suñu lépp la. Dan lay ñaanal rek Yàlla defal la jàmm, fay la sa xol. Parce que tamit nit bu nekk sa xol mooy sa mbett, saa boo xëyee ci ngay jaar. Boo yéenee nit ñi jàmm rek, jàmm rek ngay am.
Mais yow tamit bu baax nga.
Kenn mënu ci dara.
Soo gisee dara ci man doo xaar sax ma woo la, danga may conseillé Fatma defee nii waxal dama laa gën a lakkal moo daan ta palmarès su diw moo nag, mais ak xol nga koy defee di conseillé nit yéene nit jàmm, loolu ñu ko mën bariwul. Yow danay ñaan Yàlla ndax Gaston Production nag ko li ma wax ma kan daa war a yokk ndax ku yokkul da ngaa wàññi.
Mbaadu non, Yàlla baax na, ñu ngi lay ñaanal jàmm, ñaanal la jëkkër ju baax ju gën ci yow. Li nga bëgg lépp ci liggéey bi yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal te xam naa ne di nga ci am jot incha Allah. Jërëjëf. Jaajëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.